Diggante 1990 ak léegi, seen loxo musul jóg ti ji jàppale askan wi ci lépp li nga xamante ni mooy élection. Te loolu da ngeen koy tàmbali ci yeete, waaye tamit di ñaax nit ñi ngir ñu bokk ci processus électoral bi, moo xam pour bindu la, moo xam pour retirer carte yi, waaye moo xam tamit pour dem voter ji la. Da ngeen di dem ba bokk ci di yeete ci naka la ñuy defee loolu yépp. Kon tey li ma leen mën a wax mooy ci turu gouvernement bi, gàcce ngalaama, seen liggéey rafet na, te ni ngeen ko teewee fii ci Sénégal, noonu ngeen ko teewee ci Afrique, waaye noonu lañ ko ràññee fépp ci àdduna bi. Ba tax na fan yiy jàll gis nañ ñu ŋàññi leen, wax ni xañ na sax dañu leen a ger moo tax ngeen jël position ci processus bi, surtout bu fekkente ni dafa nekk ci dépôt liste bi. May fàttali ni élection moom, saa yu ñëwee, faw léeg-léeg dënn yi jóg, léeg-léeg dina am li ñuy wax passion. Ku nekk da ngay bëgg a gagner, te loolu normal na. Te loolu man li ma ko jàppee mooy ku nekk bëgg sa réew, bëgg gi nga bëgg sa réew xañ na moo lay yóbbu sax ba ci léeg-léeg nga wax wala nga taxawee noo xamante ni mënoon naa ñàkk. Ndax li ñu xamee Sénégal muy aadaam mooy yar, mooy teggin, mooy worma, waaye mooy tamit njortal sa bopp li ngay njortal sa moroom, nga njortal ko sa bopp. Ba tax na du ñu mën lu dul ñaawlu kaddu yooyu nga xamante ni jub na ñu jëmale ko ci membre société civile bi. Ñu leen di nag apporter suñu soutien yépp, di ko apporter tamit Direction générale des élections. Da ngeen may foofu ma partager ak yéen, waaye di leen ko dénku, di ko dénk sama bopp. Dafa am góor gu baax goo xamante ni dama faraloon di waxtaan ak moom fële ca Touba ci diggante nit ñi. Léeg-léeg nit dina yëkkati kàddu bu ñaaw jëmale ko ci moroomam, dina la metti te mën na metti sa njaboot. Ñu ciy waxtaan, mu ne ma: len de laa lay dénku, saa yu nit yëkkatee kàddu bu ñaaw jëmale te ko ci yow wala mu jëmale ko ci koo xamante ni daf la jege, li ma lay njëkk a dénku mooy seetal ki la ko wax mooy kan. Bu fekkente ni ki la ko wax, buñ la waxoon nga weccoo ak moom jikko nga nangu, loolu na la naqari. Waaye bu fekkente ni buñ la nee nga weccoog moom jikko, mu jaral laa daw ba dem ci réew yi sori yi, bu mu la naqari, na nga jàpp sa liggéey, nga yem ci, te lépp loo xamante ni waroon nga koo def ci dëggu ak ci mandu, nga yem ci loolu, topp ci loolu te bañ a amal solo wax jooju. Loolu nag maa ngi koy dénk sama bopp, di ko fàttali sama bopp, waaye tamit di leen ko dénk. Te xañ na léeg-léeg yenn wax yi njuumte la, ndax passion mun na ko indi, waaye ak nu mu munti demee, dinañ leen wax fii tey nii seen liggéey rafetlu nañ ko, te ñu ngi leen di apporter encore une fois suñu soutien. Soutien boobu tamit dama koy jëmale ci ñi nga xamante ni mooy Direction générale des élections. Le contrôleur général de police Thiendella Fall, bi mu tàmbalee di organiser ay élections, nekkoon directeur des opérations électorales, ak léegi mat na ci ren 21 at. Ku organiser ay élections, opération yi 21 at, élection bu ñëw ñu rafetlu ko, kooku yaakaar naa du dem ba daanaka xañ na nekk ci bunt bi di def loo xamante ni dañ ko ciy ŋàññee. Fan yi ñu génn, ma dégg ay wax jib ñuy naan administration suñ la indilee courrier da nga ko war a jël. Loolu dëgg la, waaye administration yi dafa am organisation, am nu muy doxee. Bu ñu la indilee courrier, naka nga koy jëlee ak fan lañ ko war a yóbbu? Administration bu nekk dafa am bureau courrier. Waaye bu dee commission bii nga xamante ni moo logé tey ci Direction des élections moo tax ñuy wax, commission boobu bokkul ak Direction générale des élections. Boo demee ci article L 176 bu code électoral, dafa wax ni commission boobu, ministre de l'Intérieur moom moo koy taxawal. Te waxul ni da ngay jël directeur général des élections def ko ci, waxul ni da ngay jël directeur général de l'administration territoriale def ko ci, waxul ni da ngay jël directeur de l'automatisation du fichier. Bañ nañ ko ba commission boobu, directeur général des élections sax bokku ci. Ki nekk ci bopp bi, commissaire Sarr la, di directeur des opérations électorales. Te commission boobu tamit, code électoral bi ci boppam moo wax naka lay doxee ak délai bi muy doxee ak lan la mën a jël ak lu mu mënul jël.
Loolu boo demee ci article L 176 leeral nañ ko, boo demee ci article L 179 leeral nañ ko, boo demee tamit ci article LO 185 leeral nañ ko. Ñuy wax ci wàllu remplacement ak déclaration complémentaire, bu fekkente ni dafa am nit ku bëgg rocc benn dossier dugalaat ko, loi bi dafa leeral de façon limitative loolu nan la mën a nekkee. Donc su fekkente ni commission doxee na ni mu war a doxee, def liggéeyam, ki nga xamante ni xamul war na dem laajte, ki xam nag di wax leneen, kooku moom tontu ko. Xañ na liñ ci jublu mooy ngir Sénégalais yépp xam li nekk ci loi bi, xam li nga xamante ni moom la code bi prévoir. Loolu moo doon wax ji, di ñaan ak di woo ñëpp ci ak dal, di woo ñëpp. Dënn yi mën na jóg léeg-léeg, nit ñi mën nañu wuute xalaat, waaye Sénégal ñun ñoo ko bokk, benn lañu. Élection wu 31 juillet 2022 dafay jàll, bu jàllee ñu des nekk benn, Sénégal nekk benn. Ñu ñaan buñ ci yeggee niñ ko daan doxalee saa su nekk ba réew àdduna yépp di rafetlu ak di sargal Sénégal, buñ ci yeggee Yàlla dogalal ñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.